Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Cheikhuna Ahmadul Xadim wax na ni: wa qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka. Na nga jiital alaaxira ci sa àddina bu fekkee yaa ngi wut ngërëmal sa borom. Bu fekkee daal yaa ngi sàkku ngërëmal sa borom, na nga jiital sa alaaxira ci sa àddina. Wala yaxul maa xuztahu min niami tanfadu baynaka wa bayna al munimi. Nee na xéewal goo xam ne am nga ko, te xéewal ku ne xam na ni dafay jeex. Nee na xéewal googu la sa borom xéewale bu mu dox mukk sa diggante ak sa borom mi nga xam ne mooy aji xéewale ji. Wastaxi min nazari rabbika al karim fa adamul xayaai chimatul laim. Nee na nga am kersa sa diggante ak sa borom, na nga am kersa ci gis bi la sa borom di gis, ndax kat ñàkk am kersa màndarga la ci màndarga yi ñi nga xam ne ñu yeyoo yeddaange lañ.